Barkeb Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou, barkeb Serigne Cheikh Béthio. Ahuuzu billahi min asheytaani rajim wa inni ahuuzuha bika wa zuriyataha min asheytaani rajim. Rabbi ahuuzu bika min hamazaati shayatin wa ahuuzu bika rabbi an yahduruun. Bismillahi arrahmani rahim. Allahumma bihaqi wajhi llahi taala karim salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ya man jala aysa alxurufa ridaka wa rida rasulika alayhi salatu wassalaam wa farata jamia almuminina.
Salaamaaleykum mbokki àdduna, salaamaaleykum mbokki internet yi. Tey jii ñu ngi fi nga xamante ne mooy Madinatu Salaam, fekk fii ki nga xamante ne mooy sunu jëwrin bu màgg bii di jëwrin Ajuma Rubna Diouf. Jëwrin Ajuma, maa ngi lay nuyu.
Bas, maa ngi lay siyaare bu baax a baax. Tey ñaan soxna Aïda Saliou Thioune mu yàgg fi loolu te gën a wér. Ànd koog soxna Batoor Saliou Thioune ak soxna Adja Saliou Thioune. Jërëjëfati.
Tey Ajuma ma dalale sama émission bi nga xamante ni moo nekk wàccaayu 17 avril 2021. Tey jii nag ñu fas yéene amal waxtaan lu rëy rëy ngir kat moom soxna Aïda Saliou Thioune jox la ndigal ngir nga jàngal soxna yi xasaayit gii di xasaayitu Wakana Haqqan.
Waaw, jërëjëfati Serigne Béthio. Jërëjëfati Serigne Béthio.
Jërëjëfati Serigne Béthio.
Soxna Aïda Saliou Thioune yàlla na fi yàgg lool te gën a wér.
Amiin.
Soxna Aïda Saliou Thioune dëgg dëgg jëmmi Serigne Béthio yàlla na fi yàgg lool te gën a wér. Ànd koog amiram yi, buntam yi. Soxna Batoor Saliou Thioune ak soxna Adja Saliou Thioune sama buntu fa moom. Waaw, mel na ni dama jot ndigalu jàngal soxna yi Wakana Haqqan. Te sabab bi jaaree ci maa ngi njëkk a jotee ndigal li ci jëwriñ Xadi Sàmb.
Xadi Sàmb.
Waaw, ndax dafa am màggal bi paase, damay ku tedd ki daf ma wax naa jóg jàng. Munuma jàngal Wakaana, ma jóg di jàng Wakaana. Mu digal mbooloo mi ñëpp ànd ci. Bi loolu amee, moom ci boppam mu ne bu sañoon bokku taalibe yépp ay àndandoo maase di mokkalandoo xasaayit yi.
Ndeysaan.
Jël benn en masse. Xadi Samb dégg loolu, créé ab groupe soxna, dem ci ku tedd ki wax ko ne ko créé naa groupe, daanaka am na 256 ou 7 yu ci nekk ci ay soxna. Ku tedd ki jox ko ci ndigal ne ko loolu day bu amee dinaa sagu lool te dina ma neex lool.
Ndeysaan.
Ne ko ku ngeen jàpp sax mu jàngal leen ko. Mu ni ko ajjuma.
Ndeysaan.
Mu ne ko waaw kay, kookoo baax, kooku de mën na ko lool.
Ndeysaan.
Noonu la ma woowee ne ma nanga ko woo ne ko jox naa ko ndigal ngir mu jàngal leen.
Ndeysaan.
Noonu yi la ma woowee. Wax ma ko. Man it ma daje ku tedd ki, fekk ko Dakar Mbay, ci la ma joxaat ndigal li.
Ndeysaan.
Bis boobu la ni ma na bis ni ki tey na doon 313.
Na doon 313.
Waaw, na doon na ma soxna yi dama bëgg nga jàngal soxna yi Wakaana Xaqan. Ñu mokkal ko mokkal bu wér.
Ndeysaan.
Téye ko ci mokkal, téye ko ci daaj. Muy war ko mokkal, war a taxaw jàng ko.
Ndeysaan.
Ne ma ndigal làngoog. Ne ma nañ nekk nag au nombre de 313.
Ndeysaan.
Waaw, ci biir loolu ci lañ tàmbali liggéey bi. Tàmbali ko fii Sénégal. Ci région yi Dakar, Thiès, Mbour, Kaolack, Saint-Louis, Touba, Xombol, daanaka ci biir ak bitim réew.
Ndeysaan, ak bitim réew.
Waaw, bitim réew it ci la bokk.
Ndeysaan.
Muy Amérique, Canada, France, Espagne, Italie.
Ndeysaan.
Bi loolu amee it ma laaj ko. Ndax comme waa bitim réew dañ cee nekk. Ma laaj ko ndax 313 yi, mu ne ma képp ku am pas-pasu jàng 3 Wakaana Xaqan, jëfe ndigal loolu, boole ko ci biir 313 yi.
Ndeysaan.
Moo tax waa Europe yëpp, Amérique ci lañ bokk.
Ndeysaan.
Noonu yi nag laa tàmbalee liggéey bi. Waaw.
Waaw, xam naa ni dañuy bëgg tamit nga leeralal nu durant bi mu la joxee ndigal li ak fi nga xamante ni toll nañ fi tey jii. Nga xamante ni 17 avril bi soreetul. Ñu bëggoon a xam fan la liggéey bi toll. Ci 313 yi, ndax nombre boobu noonu am nga ko wala ëpp na ko?
Waaw, ci kàttanam. Sëriñ bi dogal na ni samedi bii ñu génn, vendredi, le 313 yi mat.
313.
Lépp mat na ba teg na.
Ndeysaan.
Daanaka tegaat na ci démb. Tegaat na 48.
48.
Waaw, ci démb.
Ndeysaan. Dama lay laaj rek, naka nga leen di jàngalee ngir ñi nga xamante ni ñu ngi Sénégal ak ñeneen ñi nga xamante ni nekkuñu Sénégal te nga war leen a jàngal?
Ñi ne Sénégal te nekk ci région yi, lu dama nekk Thiès, Dakar ak Madinatu Salaam.
Fu ci nekk dama fay def 2 jours. Loolu it benn fan sax laa jàppoon. Moom ku tedd ki moo ne ma benn fan de day tuuti. Ndax luñ ci jàng mënees ne koo fàtte. Waaw, moom moo xam ak njàngale.
Ndeysaan.
Waaw, waaye man benn fan laa tàmbali woon. Bi ma ko leeralee mënuma ah benn fan de ragal naa mu tuuti.
Ndeysaan.
Loo ci jàngal nit bu deful ndànk semaine bi yëpp dana ko fàtte.
Ndeysaan, yërmande ji.
Waaw, barke Sëriñ Béthio ne ma def ko 2 fan.
Ndeysaan.
May dem, may ñëw Madina Salaam mercredi, jeudi, jóge fi dem Dakar, dem fa vendredi, samedi, dimanche ak lundi, mardi.
Baal ma yëkkati tuuti micro.
Waaw, dimanche, lundi, mardi ma nekk ko Thiès.
Ndeysaan.
Mercredi laa fay jógewaat ñëwaat. Loolu mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci digg dëkk yooyu. Yeneen dëkk yi damaa am ak ñoom ay répétition Meet ak wala Zoom. Am ay groupe yoo xam ni groupe lu demee ni que répétition Sénégal. Ñi nga xam ne ñoo dëkk Khombole, ñi dëkk Touba, ñi dëkk Ndar, ñi dëkk feneen ak feneen.
Ndeysaan.
Ñoo nekk ci groupe boobu. Man nag am ñu ma ko àndal ñoo xam ni du man rek ñoo nekk ci liggéey bi di ko def. Ku mel ni jëwriñ Xadi Sàmb.
Xadi Samb.
Waaw, ku mel ni Soxna Anta.
Ndeysaan, soxna Ndeysaan.
Anta Mody Gueye. Soxna Astu Mody Gueye.
Ndeysaan.
Maam Bousso Dieye. Jëwriñ Sadibou. Moom moo yor daanaka groupe répétition yi ci biir Sénégal.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Jëwriñ Seynabou.
Ndeysaan.
Thiès, ku mel ni Obay.
Soxna Obay.
Waaw. Daanaka dama am ñu bëree bëri ñu ma ko àndal.
Àndal, ndeysaan.
Ñoo xam ni wax dëgg Yàlla, ñii ñooy saytu tari bi, ñii ñooy saytu say yi. Ci biir góor ñi dama ci am waa kuréelu cofel.
Ndeysaan.
Di nuyu sëñ Saliou Mané universel ak jëwriñ El Hadj Faye.
Ndeysaan.
Waaw, El Hadj Faye moo yor wàllum xelkom ci ñi fay jàng. Moom ak ku ñuy wax jëwriñ Chimère.
Ndeysaan.
Touba kër sëñ Touba, jëwriñ Moussa Fall.
Jëwriñ Moussa.
Waaw, moo nekk di saytu seenum njàng.
Ndeysaan.
Ci biir loolu jëwriñ El Hadj Mamadou Bey ak Ablaye Camara ñoo nekk ci biir di saytu njàng beeg tari beeg yooyu.
Ndeysaan.
Daanaka c'est une organisation boo xam ni.
Ndeysaan.
Waaw, du man maa def lépp. Dama ko ànd ak ay soxna, ànd ak góor Yàlla yi.
Ak góor Yàlla yi.
Vraiment ñu jàpp ci liggéey bi. Europe aussi noonu la ñuy répété. Dañuy répété daanaka au jour le jour, dañuy tari au jour le jour, ndax yëf yi ay sas lañu ko def ak ay daanaka jongante ci biir. Da ngay jël ñaari soxna boole leen, kenn ku ne ñu seet kuy raw moroomam.
Ndeysaan.
Suñu objectif mooy balaa 17 avril Wakaana jeex.
Ndeysaan.
Te en 2 mois.
Ndeysaan.
En 2 mois lim boobu jeexal nañ fi Wakaana. Mu mel ni 313 yi. Am naa 313 yu mokkal fi may wax ak yow Wakaana xaqan.
Fi mu ne.
Fi mu ne nii 313 yoo xam ne mokkal nañ ko entre Sénégal ak bitim réew.
Ndeysaan.
Waaw, ndax 313 yu ko mokkal.
313.
Te am na ñeneen ñu ci delle ko lu toll ci 46.
46 yu war a fekk si 313.
yu war a fekk si 313. Waaw, ñoo xam ni au plus tard fii ak le 5 ba le 10 dinañ ko jeexal.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan.
Donc noonu la demee.
Ndeysaan.
Waaw, kon noonu la demee ci wàllu liggéey bi aussi ak ñi ma ko àndal.
Ñu ngi ko àndal.
Waaw, mbokku taalibe yi ko yi saytu daaj beeg, yi saytu mokkal beeg yu ni mel.
Waaw, kon de xam naa damay dikk ak yow ci li nga xamante ni moo nekk répétition bu ci mel ni Sénégal. Ni ngay teewee ci heure répétition yi, ndax dina am ñuy tardé wala du am ñuy tardé ngir déplacement bi ngay déplacé wu ñëw di fekk mbooloo mi. Yan jànko lan nga si doon, nan nga ko doon dundee?
Waaw, moom de xanaa ak cant la, ndax ku tedd ki moo njëkk a saytu loolu. Ndeysaan, dafa am bés ñuy répété. Ma dem di ko siyaare, astaghfirullah, mu ni ma: "Gis naa lépp, maa ngi suivre lépp."
Ndeysaan.
Bis jot muy soññ soxna yi génn ci répétition bi. Di leen soññ ne leen: "Man dey Yàlla dafa def ay dogal ma jaar ci ay loxoom." Mu ne bi nu sëñ bi boolee ci ak ndigal. Te effectivement damay valider loolu. Muy dëgg. Ñu am heure de répétition mu toll ci 10 heures. Des fois ci yenn bés yi, midi ci yenn bés yi. Man mosuma ko jiitu ci répétition.
Moom soxna Aïda Saliou.
Musul am.
Ndeysaan.
Man mosuma jiitu soxna Aïda ci répétition. Man saa bu ma ñëwee ci répétition danaa ko fekk mu toog.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Man dinaa ñëw heure, waaye moom lu jiitu heure ba dana fekk mu toog.
Dina ko fekk.
Mu ni leen nit bu leen répétel doon na am ñuy tardé. Waaye ndeysaan dañu koo bëgg.
Ndeysaan.
Doon na am ñuy tardé. Mu ni leen kii di jóge ci ay région Di jóge Thiès di ñëw ba fii, bu fa jógee dem fële. Yéen ngeen dëkk ci dëkk bii, mu war leen di jiitu fii. Loolu de ëpp naa def.
Ndeysaan.
Ndigal de bu ñu la ko joxee nga séq ko ak nit, waroon nangu mu ëppale la wala mu gën laa fonk ndigal li.
Ndeysaan, wax nga dëgg.
Waaw, dana am ñuy tardé. Da cee am nag ñoo xam ni bas lu doy waar laa lay wax.
Ndeysaan.
Dakar la ñuy liggéey ji. Dañuy xëy liggéey dem soowu. Bu ñu wàccee ci yoon bi, embouteillage bay tax ñu tardé.
Ndeysaan.
Am na ñoo xam ne ñu ngi biir Mbuur. Tardé yu ci bëri nag, naanaka lu ci ëpp wàllum liggéey la.
Ndeysaan.
Waaye yoonu sëriñ bi jaayante la.
Jaayante, wax nga dëgg.
Ñaari bésu répétition lu nu mën a jaayante la, moo tax soxna si soññee leen ci noo xam ni.
Ndeysaan.
Ba daanaka lépp tege.
Wax nga dëgg.
Boo baag léegi ñi ngi répété. Ñi ngi ñëw, dina am ñuy tardé, mais ci seen wàllu liggéey ñaare mooy tax ñu tardé. Am na ñoo xam ne nag, wax dëgg Yàlla, ñu ko respecté lañ. Du ñu tardé benn yoon. Ñi ngi tàmbali 16 heures. Ñi ngi jeexal 20 heures.
Ndeysaan, wax nga dëgg.
Waaw, chaque jour 16 heures, 20 heures, Dakar 16 heures, 20 heures, Thiès 16 heures, 20 heures. Ñu demee ni ko waa Europe nga xam ni heure yi bokkul. Dañoo am programme boo xam ni daan nañ tàmbali midi ba 14 heures, 17 heures, 19 heures, 20 heures, 23 heures. Répétition Europe yi daan na yegg ba 3 heures, 4 heures du matin.
Ndeysaan.
Waaw, daan au début. Nga xam ni boobu gaañaa ngi ci àll. Ndax Europe daanaka, bu ma juumul ne cinq personnes wala six ñoo fa dese ñu jeex, ñu jeexalagul.
Ñu jeexalagul.
Mais ñëpp jeexal nañ.
Ndeysaan.
Yëf yi yemul foofu bas. Ku tedd gi daa joxe ndigal ne na sas wi jeex.
Sas wi.
Ndigalu sëñ Béthio yii amul boo xam ni ku tedd ki tegu ci fitna. Gaañ sas wi la wax mu jeex. Fi mu ne bi ñu jeexalee wakaana, dama ubbi beneen groupe, mooy mokkal mooy bu.
Fi mu ne.
Ñëpp ni may amee 313 yu jeexal wakaana, noonu nii laay amee 313 yu jeexal mooy bu.
Cey Serigne Touba.
Bu mooy bu jeexee noonu nii, ñi fekkoon ñu jeexal mooy bu, ñi ngi ci jës bu. Ñi fekkoon ñu jeexal jës bu, ñi ngi ci muxaddimaat.
Ndeysaan.
Noonu nii laay amee 313, te 313, je veux dire que mat na ba ëpp ko. Kon dinaa am plus de 313 yu koy jeexal. Chaque 1, 2, 3 mois dina am xasaayit yoo xam ne dañ koy dóor mu daanu.
Ndeysaan, loolu de amul fenn fii rek.
Objectif bi mooy màggal 2021, matal sas, mokkal sas, matal sas, mokkal sas, matal sas, mokkal sas.
الملك الرحيم ذي الأزمان. وجهت شكري إلى الرحمن الملك الرحيم ذي الأزمان.